Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alxaayil fi muhkami tanzili: laqad kaana fi xasasihim ibratun li ulil albaabi ma kaana xadisan yuftara. Wasalaatu wasalaamu ala alxaayil: faskuru mahasina mawtaakum, wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo wax ci téereem ba ne nettali gi may nettali yonent yi jiitoon, di la ko nettali yow yonent bi ci Alxuraan ji, ibra da cee nekk, nga xam ne ñeel ñi am xibra da caa ne, du ay wax yu ñu fent noonu rek. Kon jaar-jaari ñu baax ñi Alxuraan di nettali, ibra, am njàng, am njàngale ak waare da caa ne ñeel ñi am xel. Waaye maa ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ne moo wax ne dee leen tudd seen rafet rafetu way dawlu. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne way tedd lañu woon. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu daairatu almuminin wal muminaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag nu fas yéene koo jëfee niñ ko sàkk woon ci ñun. Noo ngi woon ak yéen ci li Sëñ Tuubaa bind ci bismillahi rahmaani rahim, waaye tey dañoo fas yéene wëlbati sunu waxtaan jëmale ko ci al mujahidul akbar di al Cheikh Mouhamadul Mourtada. Sunu waxtaan foofu lañ ko bëgg jëmale, incha Allah. Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne dundam gépp da koo jeexal ci liggéeyal lislaam, dundam gépp da koo jeexal ci liggéeyal jullit ñi, waaye dundam gépp da koo jeexal ci liggéeyal humanité al insaniya. Cheikh Mouhamadou Mourtada moomu lañ fas yéene jëmale suñu waxtaan ci moom tey. Xam naa waxtaan wi nag danañ waxtaane ak ganem àddinaam, ak am njàngam, ak dundam, ak ay jëfam, ak it lenn ci ay jikkoom, jaare ko ci ay way yuñ ko way, te way yooyu dundinam, doxalinam, jaamam Yàllaam, jëflanteem fenca. Kon waxtaan wi foofu la jëm ci ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xamee ne lislaam du ko fàtte mukk, yoonu murid du ko fàtte mukk, waaye Sénégal du ko fàtte mukk, adduna bi duñ ko fàtte mukk ci jëf yi yu rëy yu màgg yi mu jëf, te lépp doon njariñal lislaam, doon njariñal jullit ñëpp. Ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ñuy waxtaan nag kenn la ci doomi Cheikhul Xadim yi, te nag doomi Cheikhul Xadim dafa am lu mu wund. Sëriñ Tuubaa nee na ku ngeen fi gis lu am mbiram rëy rëy rëy, benn saa laa def ci yow. Sama doom ju ne nag def naa ci moom ren ba déwén. Kon ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ñuy waxtaane ci ñoom la bokk. Te Sëriñ Tuubaa nee na wal tamhu jahli wa jahli man alit bil ilmi wal amali wa an yajtahid. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla na nga far sama réer ak réeruk ku ma jur, na nga far réer ga nag ci xam-xam ak jëfe la nga xam ak farlu. Cheikhul Xadim doomam joo gis ku dañ réer la, doomam joo gis boroom xam-xam la, xeetu fànne xam-xam yépp dañ koo peeg. Waaye doomi Seexul Xadim joo gis kuy jëfe lam xam la, nituk alquran la, nituk sunna la. Waaye doomi Sëñ Tuubaa joo gis mujtahid la.
Góor ak jigéen. Doomi Sëñ Tuubaa ju góor ak ju jigéen ju mën a doon, ku dañu réer la, di boroom xam-xam, di jëfe xam-xamam, farlu. Ku ne ci ñoom aalim nga, aamil nga, mujtahid nga. Loolu kon jar naa xam. Waaye ba ca topp, doomi Sëñ Tuubaa joo gis moom itam ku baax la, ku yiw la, kuy def tajdiid ci ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëñ Tuubaa nee na suxli bi jaahi wala doon mun jiba talidu aarifan aliya martaba. Doomi Sëñ Tuubaa joo gis maqaamam maxrifatu billahi lay gën a waale àddina, waaye borom martaba bu kawe lay doon. Waaye Sëñ Tuubaa nee na mun na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal isaad. Yàlla nag ma xéewale te xéewal samay doom xam-xam ak jëfe xam-xam ak isaat. Am na feneen fu ne wa an yubaarika fiya wa fi llazi yasdaru minni saxyan wa fi llazi yaxruju minni waladan dakran aw unsa bi jaahi ahmada. Yàlla na nga bar nag ma barkeelal, na nga ma barkeelal, waaye lépp lu jógee ci man tey jëf na barkeel, lépp lu génnee ci man doom ju góor ak ju jigéen nañ barkeel ci barkeb Ahmad. Waj'al jamiha ma yaji'u min sulbi bika laka walil muxtaari dahban rabbi. Lépp lu jógee ci man di ay leer di ak njaboot, sun borom na nga ko def nag bika laka walil muxtaari, muy lu jógee ci yow ñeel la yow képp, lu jógee ci yont bi ñeel ko képp diirub jamono. Yow sama borom nag ma fegal ak texee di ak lépp luy génn sama askan, li génn sama naslu ba ak jamono di jeex. Wal taxi nafsi soxaawatan wa man yaxruju min nasli ilan xidaa saman. Kon ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ji ñuy wax ci doomi Sëriñ Tuubaa yi lañ bokk. Doomi Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne Yàlla day far ak réeram, wutal fa ak xam-xam ak jëf ak farlu, waaye day def yeesal ci ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye day def tajdiid ci ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne aalim lay doon. Doomi Sëriñ Tuubaa joo gis góor ak jigéen aalim la, abid la, mujtahid la, mujaddid la, waaye mushhid la, ku barkel la. Doomi Sëriñ Tuubaa joo gis billaahi lillaahi la, bil muxtaari lil muxtaari la, day moom bakkanam. Te ñoom ñëpp dañoo bokk ci kummalul aarifina billah. Kon mi ngi noonu, foofu doy naa yem ci xam le ne ak Cheikh Mouhamadou Mourtada kenn la ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Te bu ñu nee doomi Sëriñ Tuubaa nag martaba ju kawe kawe la. Sëriñ Tuubaa li ëpp buy ñaan boppam lay jiital teg ci ahloom, te ahloom wax naa ne waa barsàq yi la ak doomam, ñoom ñoo ci jiitu. Ñoom ñoo ci jiitu. Nafsi wa ahli wal walad wa maskani laka wadixatun abad. Waaye nag ak Cheikh Mouhamadou Mourtada dafa am benn angal boo xam ne ñu bari xooluñu ko fa, danaa ko fi wax tey. Dafa am angal boo xam ne dafa wéet, daf caa wéet te ñu bari xooliwuñ ko ca angal boobu. Loola nag mooy lan? Cheikh Mouhamadou Mourtada dafa am foo xam ne angal boo xam ne boo ko fa xoolee day doon taaw. Dinaa ko leeral nag. Xam nga sëñ bi nag dafa am bari ay taaw. Ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko njëkk a wuutu mooy taaw ci njabootuk sëñ bi nga xam ne màgg nañ ba samp kër. Am na ñu ko magoon ci te ñoo samp kër. Sëñ Mahamadul Kabir mi bokk ak soxna Ummi Mbampana moo magoon ak Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon moo magoon ak Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Kon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy taaw bi nga xam ne ci doomi Sëñ Tuubaa yi màgg nañ ba samp kër. Mooy taaw ci njabootuk sëñ bi yi nga xam ne dañoo gane àddina lu njëkk sëñ bi di dem ci géej gi. Benn ngi noonu. Sëriñ Abdullahi borom dër bi, bi sëñ bi jógee ci géej gi mooy taawub ñi gane àddina ginnaaw géej gi. Nga xam ne sëñ bi bi mu nekkee ci géej gi da doon jànkoonteeg noonu, waaye di jël ci secret qul huwallahu ahad di ci defar ay xasiiday tawhid. Tawhid jooju mu doon jëlee ci sirru suratul ixlaas di jonjonteeg moom, loolu dafa def effet ci moom, dafa def jeexital ci moom. Moo tax bim ñibbisee rek mu am lu mu soppi ca nam daan doxalee. Lu jiitu muy dem ci géej ga, li ci ëpp ku mu am Muhammad ngay tudd, Muhammadul Mustafa, as Cheikh Muhammadul Mustafa, as Cheikh Mahamadul Fadil, as Cheikh Mahamadul Amin, as Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waaye bi mu jógee ci géej gi nag, ni mu ko waxee, sintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaida tawhidi inda man jahat, inda man jahat. Moo tax mu indi sëriñ Abdullahi, sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Abdou Samad, abaadi lay ñëw. Te ñoom ñooñu seen tur sëñ bi mi ngi ko jëlee ci mbootu qul huwallahu ahad. Waaye as Cheikh Mouhamadul Mourtada nag moom fi mu nekkee taaw te ma bëgg koo junju mooy bi sëriñ bi jógee ci géej gi, taxul natt yu jeex, jóge na ci géej gi waaye nattu yi des na. Nattu yi ko sun borom doon nattu, nattu yooyu des na. Sëñ bi dem na gànnaar, fala mottalee 10 atu géej gi. Na sëñ bi moom géej gi mi ngi ko jàppee 10 at. Ndax la Yàlla la soxay boo xoon ak yonte Yàlla Moussa samaani xijajin fa in atmamta asran fa min indaka, yonte Yàlla Moussa daa mottali 10 at yi. Moo tax sëñ bi tamit yoonu géej gi samaani xijajin ilaa xalil la, waaye da koo mottali ca gànnaar. Atu géej gi moo tàmbalee jëy sin ba ca bakk sin, waaye teewul sun borom mi ngi koy teg natt yi fu 18 safar ñëwee, natt yu ñëwaat gën a yokk gën a metti. Sëñ bi ca loolu la sax, ca loolu la sax ba at moo xam ne nag ca la natt yu jeex, nga xam ne natt yépp jeex na. Te loolu ku dem ci minahul miskiya fil xawaariqil mbakki yi bu as Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana danga fa fekk lu mën a dëggal loolu. At moomu nag nattu yi sëñ Tuubaa jeex, nga xam ne nattu yi géej gi yépp jeex na, coono yi jeex na, jafe-jafe yi jeex na, ci la as Cheikh Mouhamadul Mourtala nga ne àddina. Allahu akbar. At yooyu natt bi jeexee ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne benn nattu amatul, natt yépp jeex na, ci la as Cheikh Mouhamadul Mourtala nga ne àddina. Kon day mel ne ca safarul xuruj sëñ bi daa dund ñaari safar. Safarul xuruj moom la sëñ bi dund, mooy safaru coono bi ak natt yi ak jafe-jafe yi ak gàllankoor yi. Waaye nag safarul xaraaj mooy safar ji nga xamee ne ci la sëñ Tuubaa dund coono yi jeex, gàllankoor yi jeex, xat-xat yi jeex, natt yi jeex, tiyaaba ji tàmbali, suñu borom di ko fay lam doon jëf. Nga xam ne saa yu safar ñëwaatee sëñ bi loolu suñu borom di ko fay yokk. Kon ci jamono yooyu nga xam ne sëñ bi suñu borom day jëflanteeg moom ci jamaalam, sun borom day jëflanteeg moom ci jalaalam, ci safar yooyu la a cheikh, ci période yooyu la Cheikh Mouhamadul Mourtala gane àddina. A Cheikh Mouhamadou Diop Dagana nee na ci atum masasin 1340, te mooy at mi ak Cheikh Mouhamadul Mourtala gane àddina, 1340.
40 Masasin ci la Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina. Ci Masasin ji la Mamor Jaara génn àddina. At moomu la Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina. Boo demee ca Minahul Miskiya da nga fa fekk xissa boo xam ne nii ku ñu wax Muhammad Ibnu Masise ak la gum jëloon indi ko ci sëñ bi, fekk sëñ ba di waxtaan nit ñi wër ko, muy waare. Masise agsi ne ko, Muhammad Ibnu Masise agsi ne asalaamaaleykum. Sëñ bi ne ko wa aleykum salaam. Mu ne ko yaa seexu haada arnabun, yow sëñ bi lii di ak lëg la. Sëñ bi yéemu lool, tudd Yàlla ne subhanallah, xam ngeen lu tax mu ñëw? Ñëwul ci ak neen de, ñëwul fii rek par hasard, dafa dikk ngir xikma naafia. Dinaa leen ko wax. Daan ne lëg gi dafa ñëw, innama ata lu yudakkira bi yawmil xurbati wa mihaihi bi hadha al yawmi, dafa ñëw di fàttali bisub tumurank ga, te mooy bis ba mu demee ca géej ga, ak far gu Yàlla far loolu ci bis bi tey. Cheikh Mouhamad lañu daga ne nee na wa kaana yawmul xurbati saamina xasar safari jaysin, bisub boobu nga xam ne ci la natt yu tàmbale woon, mooy bisub tumurank ga, moo nekkoon 18 safar 1313, nekkoon gaawu. Mu ne wa kaana yawmul arnabi yawmal xamis saamina xasar safara musin, bis biñ indee lëg gi fii ci sëñ bi tam wax ne dafa ñëw di fàttali ne far nañ bisub tumurank ga, loola mi ngi nekk bisub alxamis 28 ci safaru masasin 1340. At moomu nga xam ne ci la Cheikh Mahamadou Mourtada gane àddina. Sëñ bi nag nee na dafa ñëw nag di jàngale li ma san borom may ci turu arnab bii. Alif gi sun borom dafa may ijaaba, raa gi sun borom dafa may ngërëmam, nun gi sun borom dafa may an naful kaamil daim aalan wa ma aalan, njariñ lu mat sëkk lu dappetu ci lu teew ak luy ñëw. Baa gi barakatul kaamila assaamila, barke bu mat sëkk bu matale bu taqoog man ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci lu teew ak ci luy ñëw. Kon gis ngeen at mi sëñ bi mi Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina, at moomu ci la sëñ bi am yëpp, nattu yeeg coono yeeg yëpp ci atum masasin la jeexee. Kon ak Cheikh Mouhamadou Mourtada taaw la foofu, mooy ki njëkk a gane àddina ginnaaw bi nattu bi jeexee ci doomi sëñ Tuubaa yi. Nattu bi mu doon nattu, nattu yi jeex, tumuranke jeex, coono yi jeex, balaa yi jeex, fayuk sun borom di ñëw, mayuk sun borom di ñëw, te bis bi jot muy dolliku. Ak Cheikh Mouhamadou Mourtada mooy ki njëkk a gane àddina ci ñooñu, ndax safaru masasin la jeex. Ak Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina 26 ci rabihul awalu masasin. Nga xam ne kon bi sëñ Tuubaa bi nattu yi jeexee ba coono yi jeex, fay gi war a ñëw, lépp jeex ci nattu yi sëñ bi doon am. Sun borom ne ko bis ni ko tey dootuma jëflanteeg yow ci sama jalaal, léegi damay jëflanteeg yow ci sama jamaal. Safarul xuruj jeex, safarul xaraaj ñëw, coono yi far, coono yi jeex, xéewal yi ñëw, sun borom di jëflanteeg sëñ Tuubaa ci jamaalam. Bi loolu amee ba am weer ak juróom-ñetti fan, weer ak ay bis, ci la sëñ Mourtada gane àddina. Angal bii laa wax ne ñu bari xooluñu fa sëñ Mourtada. Nattu yi sëñ Tuubaa yi ak coono yi ak xat-xat yi ak balaa yi ak musiba yi mi ngi jeex ci atum masasin. Bam jeexee ba am weer ak ayuk bis juróom-ñetti fan ci la Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina. Kon mooy taaw foofu ci ñi gane àddina ci doomi sëñ Tuubaa yi ginnaaw bi nattu yi jeexee. Cheikh Mouhamadul Mourtada bi muy gane àddina ci atum masasin, booba daa fekk sëñ bi fees dell dell dell. Daa fekk sëñ bi fees dell. Ne bokk na ci xasida mu tënkee ci masasin: malakani lisaana rabbul bashari mubassiran xayral wara bi bashari. Yàlla mi borom mbindeef yi moom lool làkku arab may bégal gën gi mbindeef. Foofu la sëñ bi toll. Xasida googu sëñ bi tënkee atum masasin, xasida googu doy waar la, ndax xasida googu yëpp bayit yëpp ba bayit di jeex, bayit bu ci ne ca sadru bayit wa mooy xabbu bu njëkk wa sëñ bi la ci indi Da ci côté baatu masasin. Gis nga malakani lisaana rabbul basar, xam bu njëkk waa ngono miimuk malakani ak liinu ak siinuk lisaana ak siinuk basar mooy masasin. At mi sëñ Murtala gane àddina, at mu marqué sëñ Tuubaa la. At la moo xam ne dafa am rupture ci dunduk sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dundam dafa am ay rupture. Kenn ku ne xam ne ba mu ganee àddina ba ci atum assasine nga xam ne ci la sos yoonu murit, rupture dafa am. Ba accès ci 1313 jay sisin, rupture dafa am. Bi sëñ bi jógee ci géej gi ba dem gànnaar ba ci atum baksisin, rupture dafa am ci dunduk sëñ bi. Waaye bi sëñ bi ñëw njaareem ci atum lasasin, rupture am na. Waaye bi Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina ci masasin nag, rupture dafa am ci dunduk sëñ bi. Kon bu xasida gi sëñ bi tuddee ama masasin di at mu sëñ Mourtada gane àddina, bayit yépp noonu la ko sëñ bi def. Madda ibtisaaman li habibihi sakoor, mimuk madda, siinuk ibtisaaman, siinuk sakoor moo lay jox masasin. Bayit du ci topp malaktu sayyidil bara bisra, mimuk malaktu, siinuk sayida ak siinuk bisra moo lay jox masasin. Bayit yépp noonu la ko toppee. Moo tax mu ne madaxtuhu musalliman min asasin musalliyan xubban lahu li masasin. Tàgganaa yonent bi, julli ci moom, sëlmal ci moom, tàmbalee ko asasin 1301 ngir sopp ko, ngir bëgg ko, ba ci atum masasin 1340, mooy at moom nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina. Allahu akbar. Boobu sëñ baa ngi fees tell sës rëkk ci yonent bi, di wax ne fu ma yëkkate sama xalima yonent bi day muñ. Yonent bi moom la naa ko mbég moo xam ne du jeex mukk, te yonent boobu mooy albusra. Yonent bi bégal na saxaaba yi ci sama xalima yi. Yonent bi moom la naa ko diirub ay weer sama liggéey, mu jox ma mbégtem diirub jamono, mu jox ma bis bu sara kulla dahrin. Sëñ Murtala ci bu sara kulla dahrin la bokk. Nguurug Yàlla mi salaam tey sa kóor jox na ma la ma bëgg, talal na ma la ma bëgg loolu talalu. Ngoy naa ci alquran di ko sante Yàlla ci lu ant ak coona ba àjjana Yàlla. Ci la Cheikh Mouhamadou Mourtada nekkoon. Allahu akbar. Kon mi ngi noonu. Kon masasin bi sëriñ bi di gane àddina ak Cheikh Mouhamadou Mourtada di gane àddina, daa fekk sëñ Tuubaa naan saxaan yal quraanu saqyan lam yakku xattu li xëyri waxamaa xumri bi kun. Yàlla nandal na ma ci alxuraan nandal goo xam ne kurul man amoo ko, te Yàlla na aar na sama dund ci kun. Yàlla seere na nekk gi ma nekk fa moom, te it ci man la Yàlla di béglee ci dappetu armem ba. Kon mi ngi noonu. Su ma bañu toonu guddal danaa ñëw fii lool, waaye at mi sëñ Murtala gane àddina daal, at mi moom sëñ bi defar na ci ay xasiid yu bari, muy atum masasin. Tënkee na ko ay tur Yàlla yu bari: yaa majiidu, yaa saaq, yaa sahidu mooy masasin, yaa maliku, yaa salaamu, yaa sakooru, gis nga moom itam mooy masasin. Sëñ baa ngi ko indi ci tàmbiluk xasiid ak miimun wa siinun an siinin, te mooy masasin. Nga xam ne da ko taksiir. Kon ak Cheikh Mouhamadou Mourtada mi ngi noonu. Bi sëñ bi nattu sëñ bi jeexee, coono yi jeex, gàllankoor gi yépp jeex, ci la gane àddina. Nga xam ne daal bi nattu yépp jeexee, coono yépp jeex, gàllankoor yépp jeex ci sëñ bi, fayug Yàlla di ñëw ci sëñ bi, mbégteem suñu borom di ñëw ci sëñ bi, sëñ bi suñu borom di jëflanteeg moom ci jamaalam, ci la ak Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina. Mooy ki njëkk a gane àddina ci jamono sëñ bi, ci jamono yooyu ci sëñ bi. Moo tax lépp sëñ Mourtada jamaal la, lépp sëñ Mourtada jamaal la, lépp sëñ Mourtada ak mat la. Kon ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi noonu, mi ngi gane àddina ci atum masasin, wax naa ko. Waaye juróom bu góor xaniyun ani tahrif, waaye juróom bu jigéen mooy soxna Fatimatu Tuuti Jóob, di soxna su tedd, soxna su màgg, mokkal alquran, bind ay lim ci ay kaamil, danaa ci ñëw. Nga xam ne aafisatun la, aalimatun la, aabidatun la. Allahu akbar. Ba noppi nag di sëtub Moxtaar Ndumbe, waaye di sëtu Saaxewar Fatma. Damay bañ a guddal, waaye kon yëpp danaa ko détaillé.
Réew mi nag kuñ ne sëtu Moxtaar Ndumbe nga, sëtu Maam Maaram nga, xamal ne bokk nga ak réew mi yépp.